Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mamadou Ibra Kane, di ak politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant, ci taxawaay bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre gouvernement bi daal di am jëmale ko ci gaynde équipe nationale yi. Kookee daal dina ko siy félicité, waaye tamit daal dina ko ciy jox ay conseil. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mamadou Ibra Kane ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jël enveloppe bu toll ci 75 millions de francs CFA, daal di koy jébbal kulla joueur bu daal di nekk équipe nationale. Waaye tamit yamul si li ni mel, daal dina leen di jébbal ay kër. Nee nag bu acte boobee moo ngi koy daal di tàccu, daal di koy rafetlu ba fu dooleem yem, ndax ne joueur équipe nationale yi lu ñu wone sa Maroc, lépp lu ñu leen daal di jox comme teraanga ci Sénégal doyul. Waaye tamit kii di Mamadou Ibra Kane ne sénégalais yi ak marocains yi buñ daal di fàtte que ne ba CAN bi di tàmbale, marocains yi dañ doon supporter waale sénégalais yi. Donc ne buñ dem ba final, mbir moomee bëgg a daal di yàqu, ñu bëgg a daal di fàtte que ne ñaari réew yooyee dañoo yàgg a seq jàmm, relation diplomatique yu rafet rek moom moo am seen diggante. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne sëgëm incident daal di nay am ci match final bi, te ku nekk moo ngi waxee xol, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu jiital ay sentiment, ne na gën a daal di fexe nu mu rafetalee relation bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, ndax ne homme d'état ni ni mel lay daal di taxawee, du jiital ay sentiment wala émotion jëmale ko ci loo xam ne askan yépp lay daal di concerné. Kàddu yi ni mel la kii di Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.